Écoute sur
Jërë ngeen jëf, jaajëf Aliou Ba, jërëjëf Abdoulaye Diop, jërë ngeen jëf internet yi ak auditeurs yi, kontaan nañu ci yéen bu baax a baax. Yéen a ngi waat seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Chaque jour moom heure bu ko neex la yegg si, waaye Mamadou Mohamed Ndiaye mu ngi nii moom, ponctuel, professionnel. Ndiaye, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi la koy delloo bu baax a baax, Ababacar. Dama lay siyaar, sant la, santaat la, santaat la. Camara, ku la bëgg a xam ne la fekk Gàmbi.
Wallaay dëgg la, fu ma miin. Waaw, presque sunu koñ.
Ku la bëgg a xam na la fekk Banjul.
Wallaahi. Wallaay. Mais Ndiaye, yaa mën a sañse nag.
Man mi.
Ba pare Ndiaye, tu es discret. Ñëw Gàmbi làqatu, kenn xamul fi nga nekk ci soirée bi di. Mais Ndiaye, yow lu Ndiaye sa simplicité bi pour lan? Ndiaye, pour lan la?
Ah, dama di kaw kaw nag. Xam nga bi mooy gulet may Bi mooy gulet may dem Gambie.
Yéen wane wu Ndiaye. Yaa ngi soog a dem.
Sama benn xarit bu baax moo ma fa invité.
Waaw.
Dama nañ dem seeti nu Gambie mel.
Gàmbi neex na de.
Mais tuutee des ma dëkk de.
Laa ilaaha illa.
Oumy Ndiaye bi nekk London daf ma ko doon faral di wax.
Oumy Ndiaye London.
Gambie, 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 mais aba peuple bu baax a Moo tax tey daal yàlla nañ mat nul rek.
Fu neex la. Daa déedéet Ndiaye, déedéet, nañ leen dóor, mais score bi na bañ a bari. Nañ leen dóor 3-1, ñoom nañu am benn bi.
Ah, loolu nga gis.
Waaw.
Encaissé wóorul de.
Parce que man Ndiaye, li may gisee ni Sénégal rek laay topp.
Ah.
Waaw.
La ilaha illallah.
Ndiaye, Sénégal yemalewu ma koog dara. Man Ndiaye, Sénégal la bëgg sama biir xol.
Allahu akbar.
Man bu ma déggee Sénégalais di jël Sénégal di ko tëkkale wala
Waa Gambie ngi lay dégg. Yow li nga ko wax bërki démb ak bërkaati démb, taxaw ci seenu Youssou Ndour bi, ñëpp di la dégg, nga naan waa fee, waa boor bee.
Nangu ma wax turu ñi.
Non.
Ndiaye, xanaa xaw fu ma dem mën naa fa dëkk.
Saa waa ji ñëw na.
Diagne, noo def?
Ba ma ñëwee yàgg na de, mbay.
Foo ne wa?
Ci sama bureau dama doon ndékki.
Ah, fonk na ndékki nag moom.
Dama yeewu defar sama ndékki, teg ko bee def mburu mi bee tàmbalee yëngal. Nga dégg ñu teg ay aaduna, ma ni goos yi dañuy foo xamul lu xew ndekete booy yi. Ils n'ont pas compris.
Fausse information daa am, man dañ ne moon yaa nga Abidjan.
Non, Abidjan ëllëg wala gannaaw ëllëg.
Incha Allah.
Waaw, parce que yi ma war a finaliser ak TFM sotteegul, foog ma finaliser yooyu soog a mën a jóg dem.
Waaw, yow eh.
Waaw.
Café xalaas gi tey wala café xalaas la Ndiaye, café la.
Waaw, noonu la, café d'hiver.
Café d'hiver gi tey, actualité bi moom ma nga ca, ma nga fële.
Ma nga ca dëkk ba, ma nga Côte d'Ivoire.
Mais nag
Ma nga Côte d'Ivoire, duma gi nu duma gën a démb. Te gi Mozambique tëwoo ak lifin nu mu tudd.
Égypte.
Ak Égypte. Ak Nigéria tam nu mu amee jafe-jafe pour digganteem ak kii bu noonu football.
Mais favori yi ñu waxoon ñi ñooy favori ñëpp, ñu nekk ci ay tolof tolof nii seen commencement
Waaw, équipe yu mag yëpp dañoo am, à part Côte d'Ivoire. Équipe yu mag yëpp dañoo am ay gàllankoor. Mooy wàññi ni équipe yu ndaw yi dañu mel ne weñ wu tàng, dañuy fudd. Donc Sénégal tam ak digganteem ak Gambie tam noonu lay mel tey.
Mais tey dafa mel ni classico la de.
Non, si ñoom classico la, si ñun c'est un match normal. Mais pour ñoom classico la, parce que ñun ñu door Gambie du dara si ñun, c'est amul benn muskil la.
Ah, grand contre petit.
Mais Gambie match ñu ak Sénégal sax exploit la pour ñoom. Parce que Sénégal mooy champion d'Afrique. Sénégal ñoom dañu doon toog di seetaan Sénégal, di sol maillot Sénégal, di supporter Sénégal, parce que amuñu woon sax équipe nationale bu dëgër. Donc bu ñu demee ba war a dajante ak Sénégal première journée Coupe d'Afrique, Sénégal nekk champion d'Afrique. Loolu dañ koy yanu ñoom. Dañuy yanu bés bi. Donc bu ñuy ñëw dañuy indaale safara su bëri. Léegi Sénégal dañu war a def rek benn genre taxawaay boo xam ne bu ñu nee prib rek, ñu dal seen kaw. Du ñu bàyyi ñu xalaat.
Parce que lu ma seetlu mooy Coupe d'Afrique.
Waaw.
Tur wu mag du ko football.
Déedéet.
Il suffit pas d'être un grand joueur.
Waaw.
Am tur.
Déedéet.
Pour mën a football compétition bu mel comme Coupe d'Afrique, man loolu laa seetlu.
Déedéet.
Takk bi muy ci joxe mooy ki dugal deuxième butu Mozambique gu démb bi, kenn xamu ko.
Kenn xam Mozambique sax, ndax am nga fa ay nit ñoo fa xam.
Ci banc bi la jóge bu à part Reynaldo, xaw ma ki nekk Espagne. Kooku lañ ci xam.
Ñooñu nga ci xam, ay ñaari joueur, ñetti joueur nga ci xam. Mais ña ca des ñëpp c'est d'illustres inconnu.
Mais moom lam fa def, Mohamed Salah mi gagné lu ne bitim réew.
Defu ko.
Moo tax man la compétition africaine, surtout Coupe d'Afrique des Nations, du tour moo koy football.
Waaw.
Ñaar am na. Équipe yi nga xam ne mës nañoo jël ay CAN yëpp yi ci ëpp, bi ñu ñëwaatee CAN bi ci topp dañoo teel a toog.
Dañoo teel a toog.
Waaye équipe yi mag yi jël CAN yëpp bi ci ëpp, seen premier match dañ koy ñàkk wala ñu def ko match nul wala ñu nekk ci ay problème.
Yooyu yëpp wóorul, nañ gagné rek.
Waaw, ñun dañoo bëgg a bind histoire bu bees.
Nañ
Dañoo bëgg a bind histoire boo xam ne mooy da ngay nekk champion d'Afrique, ñëw sa premier match nga gagné, ñëw sa deuxième match nga gagné, dem sa septième match nga gagné.
Fekk nga am attaque buy dugal.
Non, équipe gis nga am attaque bu dugal baax na trop, waaye am équipe buy dugal moo gën.
Am na solo.
Xam nga léeg-léeg xoolal Jude Bellingham ca Real. Bellingham du attaquant, c'est un milieu de terrain. Real bu ñu jaaxlee ci moom la ñuy jubal, bu ñu jaaxlee dañuy tourner jeu bi, il joue pour lui, mu dem dugali.
Bu doon sama Sago nag doo wax ci ay matchu Real ak ay Barça, parce que am na internet yu ñuy seetaan te seen xol démb neexul, mais comme dañ koy compenser ak maillot équipe nationale naan ay nañ concentré wu ci la nation.
Moo di wulli Barça yu ñu ko wulli dem.
Mais démb
Ah, yooyu loolu sport la.
4-1 ñu nëbbee ko la nation, la nation ba kenn waxu ci 4-1.
Ba feeñul fenn.
Coupe.
Mais ñoom aussi foo ñu nangu ni Barça dafa nekk si reconstruction.
Café divers bi jeex na, ñu dem ci xalaas.
Nañ dem ci xalaas.
Ñu dem ci fait divers yi, comme café divers jeex na.
Bismillah.
Ay partenaires yi.
Danaa ci ñëw.
Acca.
Comme fi mu ne ñëpp a ngi toog di xaar xalaas bi.
Nañ dem.
Bàyyi ma dóor xalaas, dóor partenaire, dóoraat xalaas, dóoraat partenaire.
Yaa dégg de.
Am déet.
Yaa dégg.
Gàmbi laa jógee yow.
Yaa dégg kay.
Ni koy waxee dafa cuqam.
Waaw, neex na de, fu neex a ngi noonu.
Oui, ma kii dafay alerter, nee na fa ñu dëkk ndàngal ma.
Alerte ndàngal ma. Altu ndàngal ma.
Altu ndàngal ma.
Ndàngal ma ci boppam, quartier dëkk bi ci boppam.
Mooy altu ndàngal ma.
Voilà, nee na nañuy moytu ndax benn mbokkam bu fa ñëwoon dem mairie di wut ay këyit, bi muy retourné la ko benn waay bu yor Jakarta dab. Génneel ko jaasi ne ko jox ma sa portable.
Ay.
Waa ji di résister, mu génne pompe à gaz.
Dégg nga loolu.
Jub si ko, waa ji sànni ko téléphone bi, mu ne ko léegi jarul daw, doxal ndànk dem sa yoon, taalaat motom dem.
Eh waay Samba. Vol dans la douceur.
Moom kay.
Pompe à gaz.
Moom la ko génneel ak
Comme ban, comme bi Bou Siteu génneloon guy gi, wala am na différence? Bou Siteu moom la defoon guy gi.
Gisuma yooyu.
Wër di baalu guy gi rek après.
Ah, mooy baalu guy gi.
Ñu xool ko.
Damay alerte diggante ndàngal ma ak dëkk yi ko wër yëpp, digganteem ak maire bi. Dafa am sama rakk bu fi wàcc, papaam ak sama yaay bokk ndey ak baay, fi la waaj doon lijjanti këyit pare di dox jëm si ci dëkk bi, même pas matul sax 1 kilomètre, Jakarta ko fi romb, daw ba dab ko, génneel ko jaasi, ne ko téléphone bi mbaa ma rey la. Booy bi insisté, mu génne ko ma pompe à gaz xaw ma di ko pompe, booy bi jël téléphone bi sànni ko ko, mu ne ko mën ngaa dox ndànk dem. Ay une heure moyen la ko def. May wax waa dëkk bi yëpp nag, parce que yéen waa RFM heure bu ngeen di kii ñu ngi leen di déglu. Ma bëgg waa gox bi bépp, li wër mairie bi yëpp di ko dégg, ak li wër ndàngal ma yëpp, waaw.
Kooku moom def na li ko war.
Nañ ci bàyyi xel.
Kii nag benn xale bu jigéen la boo xam ne dafa am ku mu xamanteel ci TikTok bi. Ki mu xamanteel ci TikTok bi.
Waaw.
Ne ko moom mi ngi tudd Ëdëg si yow.
Borom forme yi.
Du dëkk.
Ah, kon xam nga ko.
Odox si yow mooy borom forme yi, moo yore wangu réy gi. Ay ñi sax ku la paan la yore.
Ndiaye, Odox mënul toog ci siège bi ñu toog nii ñun.
Barke Rasulaay.
Moog yaay may sa mbay ku.
Puuf rek laan méngoo nan de, waaye Odox Ndiaye, Odox wee na. Odox yaaw. Kii ñëwoon na fi tànn biir bu amul.
Waaw, ba préfet tere woon.
Ñëpp jooy.
Ñëpp jooy.
Góor ñëpp, parce que Ndiaye boobu ku ne jënd nga sa masque.
Du Pape Diouf ko fi woowoon.
Moo fi waroon na ñëw fii kii, mais dafa tombé woon nag suñu réew mi am tiis. Waaw, Odox ñëw oh.
Kii nag moom, dañoo xamante ci TikTok bi.
Ci TikTok.
Mu ne ko dama star la, dama lay jàppale financement nga liggéey.
Tey nga dee de.
Moom kay dee na.
Tey nga dee de.
Déglu xale bu jigéen bi.
Ndaw si dafa abonné ci man TikTok, après ma daal di ko koy delloo. Après mu daan may envoyé message, daan ni ma man artiste chanteuse ivoirien laa, dama laa bëgg a jàppale ci say besoin de financier ak yépp. Envoyé waale ma numéro, ma jël numéro bi enregistré ko. Maa ngi moom ñuy déggante WhatsApp quelque temps ba ma am ci moom confiance, damay woo appel vidéo ndaw si di waxtaanam man ak yépp. Après un jour mu daan may envoyé, bind ma 800 000. Après mu ni ma 800 000 yi, est-ce que bu ma la ko envoyé dina baax pour yow? Ma ne ko waa d'accord, merci. Après mu daal ni ma dinaa la booleeg sama benn manager, daal di jël photom envoyé ma ko, photo carte d'identité tamit envoyé ma ko, ni ma boo ko envoyé sama manager bi dina comprendre, waaye frais yi yow yaa koy fay. Après ma ne ko waa baax na. Après may dégganteeg manager am. Après manager am daan may envoyé waat même message bi, daan ni ma j'espère que madame wax na la ni frais yi yow yaa koy fay. Ma ne ko waa baax na. Après mu daan may njëkk a demandé 28 000. Après ma daat ko koy envoyé sans hésiter. Bi ma laajee 28 000 yi, Man insisté naa ni ko est-ce que doo ko dindi ci xaalis boobu, frais bi doo ko dindi ci xaalis boobu, parce que man yoruma fi xaalis. Après mu ni ma il faut nga lijjanti 28 000 yi dugal ko ba pare ñu soog a commencé sa liggéey. Après ma ni ko xanaa dama koy leb kon. Après ma daal dem leb 28 000 dugalal ko ko. Après ca suba ga mu daan may laajaat 18 600. 18 600 yi ma daal di koy lebaat, même chose, envoyé ko ko. Ci ngoon gi mu envoyé ma benn code. Après mu ni ma code bi tamit dangay fayaat frais bi. Après ma daal di koy mu ni ma code bi dafay laaj frais, dangay fay frais bi. Ma ne ko frais bi ñaata la? Mu ni ma 18 600. Après ma daal di koy envoyé waat 18 600. Déjà envoyé naa ko ñaari 18 600 ak 28 000. Waaw, loolu boo dee xool war naa mat 50 000. Après mu daal ni ma patientel 10 minutes, fii ak 10 minutes di nga reçu sa xaalis. Ma ne ko waa baax na. Ma toog patienté patienté ba 10 minutes yi passé, gisuma ko, dégguma ko. Ma woo ko, mu daan ne ma dañoo nekk di agrandir sa compte parce que sa compte bi dafa kii plafonné, xaalis bi yëpp mënu cee dem, xaaral 2 heures de temps. Ma toog patienté 2 heures de temps, gisuma ko, dégguma ko. Ma dugg ci WhatsApp am, gisuma ko mu nekk en ligne, moom Philippe, manager madame bi. Après ma daal di retourner dem ci WhatsApp bu madame Edo Siawo. Après ma daal di koy envoyé message ni ko sa manager bi da envoyé naa ko frais yi ma laaj yépp, mais xaalis ba léegi jotuma ci. Après mu bind ma danga koy jéem a comprendre, dugg na fi génn fi, sa compte la ñuy nekk di lijjanti. Ma toog patiente 3 jours, 3 jours, kenn waxaatuma ci lenn lu leer. Ma ne ko xaar naa 3 jours, mënuma cee teg un jour de plus. Léegi xam nga lu ma bëggoon, xaalis bi ma la jot a envoyé nga delloo ma ko, parce que dama koo leb te dama ko war a delloo boroom. Man léegi seen 800 000 ngeen téye ko, soxlaatuma ko. Après mu naan xaaral, xaalis bi nekkagul ci suñuy loxo parce que dañ ko dugaloon ci liñ lay liggéeyal, dugg na fi génn na fi. Ma ne ko loolu yëpp lijjantiwu ma ko, man sama xaalis ci boppam la fa laa soxla. Après ci la commencé di wax naan madame, je suis un homme de Dieu, je ne pourrai jamais te faire quelque chose de mal. Ma ne ko loolu yëpp xaw ma ko, parce que yow dangaa wax loo wax, dangaa wax loo xamante ni defoo ko, kon nag mënuma laa gëm, mënatoo wax lu ma gëm. Yaa ngi dégg? Après mu daan ni il faut te méfier de tout ce que tu m'avais dit, waaw, wala doo jot ci sa xaalis. Ma daan ni ko man awma lenn lu may méfier parce que danga maa wax loo xamante nii amul, kon mënoo wax lu tax ma di la gëm, mënoo wax lu tax ma di la gëm. Danga may envoyé sama xaalis bi ngeen ma promettre, wala ngeen delloo ma sama xaalis man bi ma leen dugalal, man loolu laa soxla. Et puis sax delloo leen ma xaalis bi ma leen dugalal, man seen xaalis man ngeen koo téye, soxlaatuma ko. Après mu daal ni ma loolu c'est impossible. Ma ne ko lan moo tax c'est impossible? Yéen yéen a ma yoreel fi mu ne nii, man yoreelu ma leen ñaar dërëm, yéen yéen a ma yoreel. Bañ nga ko ba li nga ma laaj yépp dama la ko jox sans hésiter, yoruma ko mais dama ko dem lebi lebi ñëw envoyé la ko. Te bi ma ko koy envoyé dani ma boo dugalee xaalis bi rek du mat sax une seconde nga reçu sa xaalis. Ma am confiance ci moom ba tax ma dugal manager am bi xaalis boobu yépp. Yaa ngi dégg? En retour awma ci lenn lenn, awma ko ci lu dul woote ba sonn, duma leen jot, duñu nekk en ligne. Dem na ba ki ma daan dégganteel, madame Edosia, dama bloqué ci WhatsApp am.
Léegi nag moom, foofu la mujj. Moom leer na ko ne xaalisam da koy ñàkk, mais li muy bañ mooy ni ñu ko def ñu def ko keneen.
Mais Ndiaye, est-ce que biñ ko nee affaire 800 000 bi, est-ce que concentré wul woon ci somme bi moom ba
Somme bi kese, fàtte yu bëri.
Ah waaw.
Te nit ñi fii, Ndiaye, chaque jour nu yee leen. Te nit ñi duñu yeew. Chaque jour nu yee leen, nit ñi duñu yeew.
Mais xam nga, boo bëggee xam lu tax du ñu yeewu, mooy àdduna moo ni tëddee. Ban heure nga yeewu?
Fajar cuuy.
Am na ko Am na ko xam ne heure boobu la tëdd.
laata ñu jóg fajar.
Dëgg la de.
Heure bi ngay tëdd, am na ko xam ne heure boobu lay yeewu.
Dëgg la de.
Donc àdduna, Yàlla sunu borom moo ko tëggee noonu. Léegi nag yow da ngay fexe ba ñi ëpp ci ñi ngi ko séqal yeewu. Comme ñi nga xamante ne ji la plupart àdduna bi ñu ci bëri fajar la ñuy yeewoondoo. Am ñoo xamante ne ji tey fajar gi nga yeewoo, ñoom xoolal doxi nañu seeni soxla.
Dëgg la, dëgg la.
Liggéeyi nañu.
Billaay.
Ba ñoom bi ngay yeewu la, ñoom 20 heures la ñuy yeewu.
Dëgg la de.
Àdduna nag moo demee noonu. Gis nga ñi ngay yee tey jii ñu yeewoo. Kii tey yeewu na. Am na ku ko dégg dina ci yeewu, mais suba ginnaaw suba nañ la indil keneen koo xam ne même problème bi lañ ko Merci beaucoup.
situation yi.
Moo la gis nga yow ni nga nekkee nii, nekk xale bu góor di jóg di génn dem di liggéey, ñu naan da ngaa weex ak yooyu ngay diw. Am na ku góor koo xam ne bu yeewoo moom boole na ay diwam moom, ay diw yoo xam ne ku ko mélangé góor day toog nii ràcc boppam di diw moom.
jël temps
Mais moo lay wax ne àdduna nit ñi dañoo
ku nekk ak sa yëf.
Pour di diw.
Bëgg-bëgg, waaw.
Diw respect.
Di toccamiku nii.
Ah, ñu ko bëri ñu ko mën. Dem jënd seen ay gaam ñëw toog, xam ne góor yi def loolu.
Njaay du li nga dul def rek la kenn dul def, am na yoo xam doo ko def te ñeneen a ngi koy def.
Yow Ndiaye, man su ma jëndee diw, lu ma si njëkk def mooy sotti si ndox.
Njar ko.
Waaw kay, bu mu gën a yàgg.
Waaw nag man dama
ba pare mu woyof tuuti parce que man bëgg may briller.
Man dama am problème di diw, nit ñi bu ñu xëyee di ma attaqué aba bàyyi lu weex gi, may moo ma gën a xees.
Mais jël jaar deuxième poste douane.
Weex ma gën a xees.
Man mas naa diwoo xaw ma
Jël jaar deuxième poste douane.
Ah ba fan la?
Ci Adja Astu.
Foofu mooy?
Am na Milan poste douane.
Kon yow yaa ngi xeesal te yëgoo ko.
Non, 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 non.
Ay diw Adja Astu ngay diw.
Déedéet, déedéet, déedéet. Am na diw boo xam ne du Comme sa loxo yi, sa conc yi bu weexee nii.
Ah, yu kii yooyu, ah,
Am na benn tube bu ndaw bu mu lay may, soo ko diwoo nii doo weex da ngay.
Jaañ sa conc yi ni mu xeesee nii.
Non, man nag ñuuluma Abba. Bu ma tuumaal.
Am na Am na bu ma ci mës a diwoo de, sama kanam gi diis gan.
Abba, man fii laa ñuulee, bu ma tuumaal.
Ban la?
Xaw ma de.
Ñoom rek.
La.
Bu dul top son zel yow di ñoom rek.
Fomp naa fomp waat, mais Ababacar sama kanam
Yaay man ñu ne aslem ñi xam nañ ma damaa jaay diw. Xam naa ñoom Lan.
Yow jaay nga diw.
Sama boutique yaay jaay naa fa diw.
Macha Allah.
Xale jigéen ñëpp daan fa ñëw.
Moom li may nii na bari moo tax du ma tocc.
En tout cas doy na waar.
Boo grâce moom yooyu dalay wàcc.
Nit ñi nañ bàyyi xel ci lu nit ñi daal nañ bàyyi xel ci lu bari, waaw.
Keneen a ngi koo xam ne moom
Waaw.
ku yeewu la.
Waaw kay.
Waaye nag abus de confiance la. Waa ji ferrailleur la. Di ci góorgóorlu, yor ci ndeyam, yor ci baayam, yor ci doomam. Ba benn waay ñëw tegal ko benn marché. Ne ko dafa am ñoo xam ne dañuy am ferrailleur, dama lijjanti marché bi, jox ma ma dem fay la. Boo xëyee xam nga noonu la ñuy def, dañuy dem dagg ferrailleur yi après jaay.
Waaw, mooy ñuy wër di for weñ yi.
Kay léegi nag léeg-léeg nga gis benn kii boo xam ne da nga ko fay dugal.
Waaw.
Mu dem dagg ferraille yi, mais dañ koy jaay nag.
Waaw.
Xam nga ferraille kenn du ko gàddu di jaay.
Da ngay dem jaay.
ñëw Ne yor naa fi bis bu yàqu, yor naa fi oto bu yàqu, yor naa ne.
Ñu daggatal la.
Voilà, très bien. Am ku ñëw proposé ko loolu, comme xam sax nee na yàgg nañoo liggéey, mu nangul ko ko, yëkkati 1 million 200 jox ko. Dem gàddu ay bagaasam pour dagg ferraille bi, ñu ne ko déet, mënut a nekk fayo.
Ah.
Mu ne leen jox naa diw, ñu ne ko diw joxewul. Waa ji indil na ma su ma juumul ñaata plainte, fu ne dem na fa.
La plainte ba ki mu jox 1 million 200 yi.
Kër Massar, Géejawaay, Central, maanaam police bu ne dem na fa.
Ci Yàlla.
Mënuñoo fexe ba jàpp waa ji, te waa ji mënu fexe ba jox ko xaalisam.
Billaay wallaay.
Déglu.
Ferraille lañu liggéey. Léegi boobu ba léegi am na kenn ku ma waxoon ni affaire li marché kii marché ferraille dem nañ ba ñu financé xaalis bi, xaalis bi mu toll ci 1 million 200 mille. Waa ji mu ne ma léegi nañu dem pour ma jox xaalis bi pour mu dem mu fay ji. Yëkkati naa xaalis bi jox naa ko moom, ndekete dem na warul fay, fayul fu mu war a fay jee. Léegi man ma ñëw pour jël ay salemesi ak ay matériel bi yëpp pour ma mun a dem dagg bagage, pour ma mun a dem jaay pour ñëw continuer waat sama liggéey. Waa ji ma dem foofu ñu ne ma amoo droit pour dagg. Léegi boobu ba léegi maa ngi koy topp ci yoon, yóbbu naa ko ci yoon, yóbbuwaat ko.
Léegi marché bi nu mu demee, liggéey bi lan la leen wax?
Liggéey bi mu ne ma maanaam marché bi dafa gis marché, xam nga loolu dafa yàgg ci ferraille. Nga gis marché, nga ñëw nga wax ma marché bi. Man ma ne la ah marché bi si assuré na, nga naan ma assuré na. Kon comme ça ñu xamante nii lu yàgg nga xam ne léegi dootoo ma yaakaar ci lu ñàkk fayda. Comprendre nga? Ma yëkkati xaalis bi jox la, man ma dem samay matériel pour ñëw bëgg a dagg ferraille bi, ñu ne la amoo accès pour dagg parce que ki ko waroon ñëw fay fayugul. Est-ce que yaa ngi dégg?
Te yow jox nga ko xaalis ba pare?
Jox naa ko xaalis, fekk xaalis bi dugg na ba pare.
Yow ñaata nga ko jox?
1 million 200 mille.
Mais xaalis boobu foo ko jëlee ci ferrailleur?
Ci ferrailleur depuis loolu yàgg na, depuis 2007 ñu ngi liggéey kër fii nii Colobane. Fii terre bi moo ñu fi yëkkati. Ñu ngi fi nekk di liggéey. Ñuy xoslu foofu, ñuy xoslu ba ñu am sama fond boobu, ma lijjanti sama paq bu ndaw di nekk foofu la. Saa yu mu amee foofu may dajale, saa yu mu amee foofu laa koy dajale ba mu dem ba mu bëri. Nga xam ne léegi foofu laay yóbbu, su baree ma sarre ci feera ci camion bu ndaw, ma yóbbu ci kii ci indien yi, ma jaay lu ma ci am, ma xam ne loolu laa am.
Léegi moom dafa ñëw proposer ne la gis naa fu ferraille nekk.
Waaw.
Donc marché la.
Waaw.
Danga may jox xaalis ma dem jëndal la, nga dem dagg.
Non, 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 moom dafa ñëw woote. Ñëw ma ne ko xaalis kenn du ko joxe ci allo allo allo, da ngay ñëw ñu toog parce que yàgg nañu liggéey ci noonu. Maanaam nekkul loo xam ne loo xam ne lu kii nii. Maanaam koo xam ne dem nga ba nga yaakaar ne kii doo too ko xalaat lu ñàkk fayda.
Est-ce que yaa ngi dégg? Moo ñëw trahir, maanaam tracé affaire bii nii comme ça.
Léegi nga jox ko 1 million.
1 million 200.
1 million 200.
Waaw.
Nga dem di jëli sa ferraille, ñu ne la.
Première 600 000 laa ko envoyé, ma envoyé ko 600 000, mu nekk 1 million 200 000.
Léegi ba nga demee di jëli ferraille bi, dañ ne la amoo fi droit accès, amoo fi accès parce que fayoo.
Waaw, après fayuma.
Léegi nu waa ji mujjee ak yow?
Waa ji fu mu mujjee ak man, ma yóbbu ko ci yoon. Yoon chaque jour ñu ne ñu may wax ni xaaral suba nga ñëw nii, dañ koy localiser, ñu ngi def nii. Chaque jour may topp avant taw bi di arrêté ba école ñëw ubbi, sama benn doom inscrire location, dem naa ba mënutuma fayatuma. Astut bu ma yoroon noonu moom laa doon débrouiller noonu. Ma yaakaar ni affaire bi balaa loolu xëy na ñu teg waa ji loxo, ma mun a récupérer sama xaalis pour ma continuer sama liggéey. Est-ce que yaa ngi dégg? Te soo demul, bu ñu la gisul tout le temps tamit, mënuñuy traiter sa dossier.
Waa ji nu mu tudd?
Waa ji mu ngi tudd Viano Mendy. Téléphone am dañ koo woo, madame Fall bu nekk foofu si Gambaaw da koo woo ba mu jël, mu ne ko: ah yow, ñu ngi lay woo ba léegi nanguwoo ñëw. Fii mooy troisième fois ñu ngi koy woo, nanguwul ñëw. Est-ce que yaa ngi dégg? Ñu ngi koy woo téléphone tout le temps, nanguwul ñëw.
Mais kon porté nga ko plainte?
Porté naa ko plainte fii instant yii, porté naa ko juróom benn xaw ma ñaata ah plainte, ba tribunal, ba brigade recherche, ba section de recherche bu Colobane, lépp dem naa. Te alors que maa ngi alerte nag balaa ñuy def nag su dul noonu. Benn jour ñu dem tase ak moom, ñu am ak moom problème ci demee nii, ñuy waa police ñëw, après ñu ne la waaw yow waroon def nii, waroon def, alors que jaar naa fu mu war a jaar yëpp, jaar naa fu mu war a jaar yëpp. Te man awma doole, sama papa gaañu na, ginnaaw Yàlla ak yeneen bi, man sama yaay ak sama jabar man lañ yaakaar. Te man taluma fii di yegg ak wàcc chaque jour. Depuis 3 mois benn dossier bu ndaw, police tey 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 boo defee nag su dul noonu tey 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 tey, bu la neexee doo, su leen neexee doo fanaan sa kër. Mais dossier yi mel noonu, dossier yi mel noonu moo bari fii ci dëkk bi.
Waaw.
Waaw, gis nga.
Loolu la ko waa ji naan Viano Mendy def. Jox nañuy numéro Viano Mendy.
Viano mooy turam dëgg-dëgg.
Bon, nee na loolu la wax, pas kii de, mais ki ko def.
Ki ko def mooy turam, moom mooy wuyu bi, mooy turam, mooy Viano.
Ok, numéro téléphone yi muy jox boobu ba léegi ñu ngi ci woote. Ñaar lañu. Benn bi 033 la, beneen bi 201 la commencé.
Air ñaaga ñëw na de. Man du noonu gaaw.
Comme Cap Vert gagné na démb la fi.
Yow kaay, ana kaay.
Kaay kaay.
Ana kaay, ana kaay.
Kaay ñu félicité la, kaay. Kaay.
Comme Cap Vert gagné na.
Kaay ñu félicité la, kaay. Yéen yéen takkate du fecc boobu rek ngeen mën.
Non, dafa am benn laaj mu njëkk moo koy laaj.
Batu ko rek, ah.
Lita kaay. Seen football kat yi da ci am ko tudd bébé. Turam dëgg-dëgg.
Attaquant bi, waaw.
Nu mu tudd, fàtte naa de, mais bébé c'est juste un surnom en fait.
Ah, loolu kay xam naa ko.
Tur bi laa fàtte.
Comme papi, c'est un surnom.
Waaw, effectivement.
Mais ana seen équipe bi?
Manuel xaw ma lan.
Waaw, mais ana seen équipe bi? Am ngeen ay joueurs de.
Mais nag ki ñu doon xaar ba léegi moom, ba léegi depuis la première CAN 2013 ba tey moom mooy loolu de.
Defagul dara.
Ryan Mendes mooy Ryan Mendes.
Waaw, Ryan defagul dara.
Xam nga Lille la nekkoon.
Mendes, waaw.
Affaire bi diis ci mag mi xëy na.
CAN 2013 bi.
Waaw.
Waaw, mais depuis lors il n'est plus aussi performant hein.
Moo nekkoon seen star.
Heureusement il y a une bonne relève.
Moom moo nekkoon sax seen star. Moom lañ doon xaar, moom
Samba Alaar. Samba Alaar nuñ koy waxee ci Cap Vert? Samba Alaar nuñ koy waxee ci Cap Vert?
Non, xaw ma de, bul ma dugal ci gaam boobu nag.
Comme loolu dañ bëgg a tuuma Ryan Mendes.
Sambado di Alaro. Sambado di Alaro.
Optique Vision Plus Sénégal établi.